Wax ne la tubaari kàlla paa bi, ma ne la Popeline yóbbul boppam ca armal ba mottalee ko fa yóbbu. Paa bi doo ci dara. Paa bi buñ doon jaay Allemagne, Sénégal, Dakar ak dëkk bi am coupe du monde 5 dërëm nee ngay taxawee te naan jar na ko. Faalew ma la. Mu naan sa nokki gaa ngi jóg ak sa nokki gaa ngi lii ak sa boo génnee wax ma, damay génn wax la ay bal. Boo dee Yàlla tawal ay bulet ñi xiif lekk. Yow dangaa mën ci man dara. Yow boo mënoon ci man dara, yow doo ko defal yow sa bopp. Ay vue nga bëgg ak attention. Le 11 bal du tàq, fetal du jóg. Dama takku ba dëgër toog di la xaar fii. Loo teg ma teg lu ko gën a pur. Muy nappe naan sa nokki gi sa mbaali fi xew ñaari fan yii. Maire bi tubaarikàlla dem ci Sëriñ Saar yóbbu fa sama tur, may lijjanti kaa boobu. Moo tax nga siifaale noonu naan sa nokki gi Sëriñ Saar dara dara xewagut. Sama nokki gaa ngi kii. Bu dee tubaarikàlla kaawu Sëriñ Saar bi ma doon lijjanti tey moo tax ngay profité naan sa nokki gi dem na, sa waaxu wi dem na ak sa lëf li weng na. Paa bi maa ngi nii toog, faalew ma la. Te tubaarikàlla Allemagne day football. Man lijjantiwu ma la. Man ba nit ñi tubaarikàlla di sëy ak Jóob Njaay Faal, man xeer guruske laa sëyal. Xeer guruske bu liggéey ba wàcc day teg mbandu beer boo xam ne robinet lañ koy ubbee nii, teg kaasu 2 litres, daa di lakk baraag vuus ne daa di daalaale zamel foofa toj. Lijjantiwu ma la. Ngay nappe noonu, munoo maa génne TikTok bi. Maa ngi nii toog, loo mën defal. Boo dee Yàlla tawal bulet ñi xiif lekk. Boo ma saagaa dama lay saaga ba pare. Paa bi yow doo waxkatu dëgg, yow doo waxkatu dëgg. Yow man ma dem ba Autriche jëndal la samay mbasin, ma jënd ñëw ngay jaay Mbàkke mbaa laa la koy joxal, nga nekk fa naan gàtt data. Ma ne la man ay affaire ay Mbàkke Mbàkke kii fi de. Damaa yor ñaari doom, oo ma lu ma fayale GP kenn. Waxal ak man, mbasin yi fan lay dem? Aw ma njëgu DHL. Sa mbasin yi fan lay dem? Maa paasal sama bopp, joxoo ma paas, joxoo ma paas de, parce que tane woo ma. Nee naa la paa bi buñ doon jaay Sénégal, Côte d'Ivoire, Dakar ak Amérique 5 dërëm, paa bi nee ngay taxaw te naan jar na ko. Tane woo ma, tane woo ma de. Boo jógee di may sa bopp importance noonu, mel ni milliardaire toog naan faalew ma la. Loo mën defal. Yow maag yow xamante nañ bu baax. Yow fii la la aada moo jàpp, jàpp la fi ay nga ñëw fi naan damay dugg xëlwa, dugg xëlwa boo xam ne sa guddi ñooy nekk téléphone ñun ñëpp, man ak yow ak madame Seck. Xam naa la, ñimewoo guerre, ñimewoo acharnement. Bu guerre bi tàngee nga daw, doo guerre kat. Man mii maa la jàngal guerre, maa xam ni ñuy guerree. Ñimewoo acharnement. Sëñ fukki foo ko nga yor di wër ci TikTok bi, heure buñ la daan laayi fal doo nelaw. Danga daan dem wéef bata bada wala nga wéef tons. Soo leen wéevee nga toog nag ci ginnaaw ñu may saaga, nga naan nii yaa fayoon tons, tons di ma saaga, ma ñoddi sa yaay ba mu ñëw fayu saaga la. Man duma ragal. Nee naa la man Pikine laa dëkk. Loo mën defal. Yow xam nga ne yow soo ma mënoon a jàpp tey sa verre yooyu tubaarikàlla ngay mel ni Pape Ñaa. Paa bi danga koy simmi, doo tekki veeru ray band yi. Ah paa bi, man boo xoolee sama yaram ak ni mu rafetee nga xam ne man nag man Fall Tenco Yaasin, man du ma naan katu whisky. Ah déedéet, xale baa ngi nii, tuxuma naanuma ba pare képp sama lëf nii toog. Est-ce que yaa ngi dégg? Kenn yorul sama preuve. Paa bi xamaloo ma dara, xamaloo ma dara. Fulla ak fayda ak personnalité moom laa la wan. Musuma sekk ak yow lu ñàkk fayda. Am sama fulla yow ba nga toog ba naan ma nii ak nii ak nii ak nii. Bu fekkee ne dangaa dem ba dem Finlande, boo taalee 1000 personnes, 2000 personnes ngay am, ngay ñëw naan le 11 sori na. Paa bi boo génnee suba ma génne fii bal, boo génnee ma génne bal bu ko gën a tàq. Barki Seydina Muhammad, bal bu génn ma génn bal bu ko gën a tàq. Man ak yow dañoo xamante, on se connaît très bien. Yow julli woo, jàpp woo, amoo xam-xam. Mu naan fi nga toog noonu sa nokki gi. Paa bi sama ndokki gi kiyul de. Tey tubaarikàlla mbaxalu naar laa def, mbaxalu naar bu ne muut, tubaarikàlla cof loxo ceeb rek daa di ko koy sóore foofa toj. Bi ma paree def kokaa bu seddu guy, toj kokaa, toj galaas, jàllale ko foofa toj. Kër ga naaw, xale ya ñaani xooñ, ma ràcc sa ba lëf tëdd. Maa ngi nii toog, samay doom tey fanaanuñu fi. Ah mën a ñime Yàlla naan sa nokki gi dem na. Yow dangaa mën ci man dara, mënoo ci man yotaa.
Loo mën defal, rayal sa ginaar gu ñuul, loo mën defal, mënoo ci man dara parce que xamoo yow fan lañ. Yow xool ma, yow boo ma xoolee xam ni sax man maa la ëpp leer. Tegal sa photo nga xool ma, xool ma. Boo ma xoolee xam sa bopp, xam ne roy du niroog piir. Boo ma xoolee xam ne li Yàlla def ci man defu ko sax ci yow. Xool ma rek, yow nga xool sa bopp. Xoolal bii teint bu éclate, ma am leer, macha Allah. Faalew ma la, doo Yàlla, doo yonent. Loo am tegal ci table ji, boo génnee rëkkal ma midi, damay génn. Ragaluma la. Tu te prends pour qui? Nga dem ba faylaan di may sa bopp impôt et jaamaan maa ko tudd ba mu neex parce que dangaa bëggoon a yàq carrière am. Dangaa bëggoon a yàq carrière am parce que xale bi la jox kaa bi ci sama tim la jógee. Yow maîtriser woo kaa bi. Kaa bi ki la ko jox e ci sama fii nii la bokkoon, ci sama tim bii fi la doon nekk. Ñun ñoo la gën a xam ni mu demee. Lim la expliqué demewul noonu. Dama xool ci ñun, dañoo xool ci suñu diggante ak Yàlla, ñu wax te Yàlla tax. Parce que man ki ñëw jox la kaa bi ci ñun la nekk. Ñun ñoo la gën a maîtriser kaa bi, xam nañ ni mu demee. Yow comprendre, yow da ngay ñëw, xale yi jigéen ñi ñëw wan la benn benn ci su ween lañ lay wan rek, nga ñëw taal sa live ba pare nga naan jaamaan. Yow nee nga sëriñ nga, nga gis artiste bu nekk ci yoonam nga bëgg koo toroxal, naan ko photo bi ngay laalante mu ngi fii, ngay menacé. Looy menacé? Ma ñëw solal jaamaan robe avocat ne la bàyyil jàmbur. Man mii maa ko def, ne la bàyyil jàmbur. Doom jooju existé wul. Nga jël doomu iyaa teg ko. Ma ne la fii doo fi indi doom ndax jaamaan amut ak kooku doom. Ñun xam nañ xale bi jigéen bi ban doom lay wax. Damaa xam kaa bi, looloo tax ma dugg ci. Fii kaa bu fi ñëw, su ma xamee nu may demee damay leeral, ndax dëgg rek la Yàlla bëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Soo fenee damay génn ne fen nga, waxoo dëgg. Parce que waxoo dëgg, doom jooju existé wut. Te xale bu jigéen bi boo ko woowoon ne ko indil doom, du ko indi. Moo tax ma génn setal deru jaamaan, wax li ma xam te Yàlla tax. Bu dee looloo dagg sa xol bi ba jeex, tuddaatal jaamaan. Boo ko tuddaatee tey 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 ma génn, parce que ay fen baaxul. Ay fen baaxul. Xale bi amul doom. Dafa nopp jaamaan, te jaamaan dañ doon génn, relation bu jeex la, mu koy chantage. Am xale boo xamante ne yaayam dafa feebar ba nekk ci hôpital, ñi nga xam ne wérul, ñu jox ko xale bi mu di ko yar. Moom la chantage jaamaan ne ko xale bi doomam la, juru ko. Nga dem indi doomu iyaa, ma génn ne la lii du dëgg. Bu la naqaree nga dee. Man faalew ma la. Fii boo génnee damay génn. Loo ci bañul bañuma ko ci. Waaye yow ñëw naan sa nokki gaa ngi dem fi nga nekk, amoo jàmm. Paa bi, man maa la ëpp jàmm de. Paa bi, maa ngi ni yor sama dot ci paas, tubaarikàlla macha Allah, yor sama kër goo xam ne kenn suulu yeew ma ko. E paa bi, fi ma toog nii maa ngi tabax kër Allemagne gii nii ma dëkk. Parki Seydina Muhammad, tabax kër, këru 400 000 euros. Duma sa moroom, maa mën, maa ëpp doole ci li ma toog toogoo ci. Te xam naa ne yow ba keroog ngay dee Amérique googu doo fa am kër parce que liggéeyoo, amoo contrat. Damaa bëgg nga puus. Boo bëggee ma génne la samay këyit léegi wan la. Duma sa moroom, yoroo yoroo say nelaw doyul. Barke yonent bi dama lay lekk. Bu ñu toogoon Amérique di ko jaayee laa la wax juróomi dërëm e nee ngay taxawee te naan jar na ko. Ci làmmiñ ngay lekkee nit ñi, communication, man preuve laay teg. Boo génnee léegi ma génne la titre foncier fii, bal du tàq, fetal du jóg. Man dama laa faale. Boo jógee di xeeb nit ñi, di yëkkati sa bopp, lu dul sa 3 mètre jasineer yu dëgër yooyu yoroo ko, doo dara, doo 100 francs. Boo dee Yàlla tawal bulet ñi xiif lekk. Man mënoo maa yàq. Man Pikine ga ma juddoo yaroo fa. Yow TikTok bii fii nii nii maa fii live, samay ami d'enfance di ñëw. Man nag boo ma waxalee naan sàngara, ma xam ne paa bi daanu nga. Paa bi kon ma xam ne daanu nga paa bi, parce que sos baaxul. Boo demee ba man di ma toogal naan ma ay naan sàngara, yow xam nga ne yow daanu nga. Ndax boo daanoo, boo amul, bu fekkee toogoo ci dara, ay sos ngay mottalikoo. Man sëtu jéeri jondee la bii tenca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas paak danay amari ngoone sabal. Xaw ma luy sàngara. Man sama yaram bi boo ko xoolee xam ne naanuma sàngara, mësta dugg sama gémmiñ. Xale bu lucide. Xëy na bal yi may wax da nga foog ne man lii may wax lucide ma ankay, je suis très lucide. Li ma lay wax dama cee très lucide, damaa mën.
Lisit naa de, damaa mën li may def, dama koo mën, fitu gaynde laa yor, ragaluma la. Yow xam nga ne keroog bi nga toogee di live mosoo am lu la mettee noonu ci sa àdduna. Foo fekk kuy tëkku dafa am lu ko naqari, te yaa ma tooñ. Boo ma tooñee dama lay récupérer, wax la ay bal, faalew ma la, parce que sa xol moo dagg ba jeex. Chaque jour nga toog gaaruwaale ma. Yow boo toogee naan man maa la tooñ, yow man maa la ba, man maa la jël la ma son la ba nga jekk, ma tegale ne le borom miiru franco arabe bi nga may njëkke ba gi ma la ba man nga doon naqaral, moo tax nga may ko njëkke, parce que sa mbëggeel ci man jeexul. Yow ba ma la bawee nga tàq baggi ma la ba heure boo toogee di ma gaaruwaale. Ñaata live la fi live? Chaque jour bu jot mu gaaruwaale ma. Bi mu takkee jabar fii man rek la doon gaaruwaale, ba tey takkam waxuma ci parce que dama weex dunk. Mu ñëw naan waa diw de nangam sàngam, ca quatrième jour ba la xol ba tàng. Mu naan fii moom boo amul ay saaga ngay mottalikoo ak yonent Yàlla xaw ma nan instant nee na wa xaw ma lan ak lan wa allaaxu wa xaw ma lan ak lan wa nangam sàngam. Dangaa ñàkk fayda, bàyyi ma, man jigéen laa. Bu fekkee tubaari kàlla paa bi da ngay def sa becco bu ne muut sa nocc kayitu kër gi, ma tegal la ci ñaari feru tëj xuur, tegal la ci ñaari cristal ak bin bin, ñëwal ñu jàkkaarloo. Paa bi dama lay jox sëru nocc kayitu kër gi, tegal la ci ñaari tëj xuur, tegal la ci feru zone noire yooyu nga xamante ne law bay moom lañ daan takk, tegal la ci fer yooyu nga xamante ne feru dànq yi nga xam ne dañ koy xocc cuuraay ba mu xeeñ, tegal la ko ci papa tubaarikàlla macha Allah, tegal la ci ñaari cristal, nga ñëw ñu jàkkaarloo. Dina neex, dina tàng te dina yàgg. Man duma ragal, sama yaay jurul ragal, sam papa. Yow paa bi bu ma la ragalee yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma, barki Seydina Muhammad. Yow bu fekkee xof naa la, yàlla nañ ma tàgg sama njaboot gi, parce que dama la xam, dama la fréquenté. Sëy yi ngay def dañ doon toog nga di ko def. Yow bala nga daan toog daan taal live, danga ma daan woo di analyse tey ci fan nga war a génn. Biñ la fi jàppee duma la fi dumay metti ci nga daw ne dangaa dugg xelwa un mois génnoo un mois yooyu. Chaque jour ñun ñooy nekk téléphone. Bu ñuy nekk téléphone nga naan dangaa ñàkk émotion, dama la ñeewantal ci barke Cheikh Tidiane. Sa yaay bu gaañoo, sa papa gaañu, nga ñàkk émission. Yaa ngi dégg fan yi moom sa tante diw laay génnal, xaaral ma duggal sa tante diw ci appel bi. Tante diw dugg, ma ne ko yee sama tantaa ngi doon tubaarikàlla aawu buuru këram. Chaque ñaari fan nga présenté ma ku bees. Yee borom Washington a ngi noonu. Buñ ci tegaatee une semaine nga ñëwaat ne ma ah sa tante diw de dem na, kii ku bees la, kii moo nekk borom porte kili ñànkuur. Ma ñëwaat duulaat, yee sama tante ji borom kili borom porte kili ñànkuur, tubaarikàlla nga mën min mokkal maîtriser. Yow rek yow yaa fi nekk aawa buuru këram. Ñu toogaat 2 semaines nga présenté waati ma keneen naan ma xoolal ma kii tubaarikàlla macha Allah borom Washington. Maag yow noonu lañ nekke woon, dama laa xam, ñu xamante bu baax man ak yow. Sëy yi ngay def waa TikTok nga koy def mu saf leen, man safuma, parce que ñoo doon géemandoo tubaarikàlla macha Allah, di ko rukk ba mu nooy, bal du tàq fetal du jóg. Nañ ko daan tegeek nañ ko daan rukkeek di ko rumbaa muy neex. Yow xam nga ne nandite bu mel ni man dootoo ko amati ci àdduna. Dama la daan tegal carte yi ba mu neex, damay teg as teg pic tubaarikàlla macha Allah, teg as teg pic, bal du tàq fetal du jóg, parce que nandite laa man, booy Pikine laa, dama xam ni ñuy géeme te duma wax. Ba ma la bàyyee loolu danga koo jooy ba John Kennedy ak Bill Clinton ak ñëpp ñëw naan la paa bi jógal yaa koo, parce que ku mel ni man foo koy jëlee te xale bu dégg nekk nandite dëkk Pikine, ngay géem ma lay géemal normal, ngay dëbb ma lay dëbbale normal muy neex. Boo taalee sa life may appuyer, des fois may duulaale yoo xam ne mësta exister, di la ko duulal ndoo ah di la ko tegal. Des fois nga ne ma tegal ma lii ak lii ak lii, boo siifee ma siif ne la papa siif loo xam ne lépp ay duulaale la. Nee nga yow yaay ñëw fii naan lii ak lii. Maag yow dañoo xamante, ragaluma la. Musuma laa woo ba nga yor kurus, musuma laa woo ba nga ne ma may ma ma julli. Loo borosoog loo sàqamiwut naan sa naw gi tegul, sama naw gaa ngi ah dañ laa yónni pour nga rocc sama naw gi, dañ laa yónni pour nga rocc sama naw bi. Ange Gabriel, Ange Jibril, dañ laa yónni pour nga rocc sama naw gi. Naw gi dekki yëgul ndax deewaguma, deewaguma de. Maa suba anaka jam naan sa naw gi dem na, sa coppareet wetu na, say xott wegg na, mayoo paa bi li lan la, mayoo paa bi ndey xaddi ana Ibra.
Moyow Ndey Xadi ana Ibra, moyow paa bi Ibra daw na ca fajar, moyow paa bi ana Ibra, moo Ndey Xadi yow ana Ibra, moyow Ibra daw na ca fajar, moyow paa bi li, moyow paa bi Ndey Xadi ana Ibra, moyow paa bi Ibra daw na ca fajar. Moyow sëñ bi li mbaa jàmm la naan ma sa naw yi. Wuyaay, naan sa naw gi ak sa tokki, mu naan tokki waxi tokki maa subaanaka jam xulwa allahu axadun allahu samadun lam layit walam yuladan walam yaqloo ko fu an axadun. Ay waay, lii lu mu doon? Ay waay, Pa Saar ngi siif, Pa Saar siif na pareeguma, Pa Siise siif. Ay man lu ma def Yàlla mayoo doo xaar ñu dijjanti kaawu Pa Saar mii. Ah Siise, dangaa teel a siif yow. Pa Saar ngi nii ñu yóbbu ma ci moom. Pa Saar nee na Pa Gay ne ko man ci lu ma jóge damay dal ci leneen, du ma am jàmm, ci fitna la, ci fitna laay nekk. May lijjanti lool pour sama jàmm laa pee ñëwaat Casamance, sama fitna tubaarikàlla toogaat pare gu ma nga naan ma ay waxi nokki. Ah man ka dama jommi, nga naan ma sa nokki gi, sa nooyi gi. Ah déet waay, ah deewaguma de, deewaguma de, barki Seydina Muhammad, ndax damaa bëgg a sëyal Pa Dago beer lu toll ni njar ndéem. Su ma xëyee di ko defal sër bu weex bi, ma xëyee di ko lëmbalal di jaagar jaagari. Xanaa balaa maa dee sax paa bi di nga ma ba bàyyi sax ma am sax nag ñaari daanu jël tuuti plaisir. Nokk gi moom balaa nga koo jël may ma rek ma jël sama ñaari daanu am sama plaisir. Booy rocc nga rocc, waaye nokki gi nga bëgg a yóbbu ni bu nokki gi dem. Moo yow Ndey Xadi ana Ibra, moo yow paa bi Ibra daw na ca fajar. Ah man de paa bi damaa defe ne damaa nopp. Ah àdduna bu jeex bii man ak yow, ma ne la banaa la toog jàpp sama ñaambur, nga ne man bàyyante bi du mën a nekk. Boo toogee di ma menacé paa bi, man cagalaate ay ballaay wax. Mag su bëggee motu day moytu xale bu réew. Yow takk nga sa jabar ba ñëpp apprécier, nga def fi sa mariage boo xam ne tubaarikàlla kenn fësan police ko. Xam naa loolu nag nga ma gën a meree. Xam nga fii mariage yi man maa koy fësan police, wax ci sañ-say, wax ci sayer gold, wax ci or beeg dàll bi. Yow bi nga toogee ba sonn amoo ku la fësan polisal, nga jël sa initiative nga fësan polisal sa bopp, wax borode bi lu mu jar, wax or bi li mu jar, wax greffage bi li mu jar. Ma toog rek jàpp sama ñaambur. Gaarwaale ma, ma republier ma ni tamit ma fayu. Nga toog fii di ma ñaan Yàlla ak naan sa nokki gi laay ajak, dama lay liggéey ak paa bi le 11 bal du tàq fetal du jóg. Ma ne la loo am paa bi kattal ndeyam si table bi, man duma ragal. Maa la wax lii te boo ko déggatee man mii man maa la ko wax. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, man samay ayib du ma sa génn parce que man duma def katu lu bon. Man damaa baax ba pare damaa sell, man duma mooy Yàlla. Man TikTok bi ba mu daj amul kenn ku fiy toog. Barki Cheikhul Xadim duma mooy Yàlla. Yow man boo xoolee sama yaram bi nga xam ne man tubaarikàlla man meer bu neex laa rek, meer bu fere. Xam nga ne pooj yi meer bu téye boppam a koy am. Xam nga ne bii yaram bu fere lii tubaarikàlla, xale buy tëdd ndànd nga tëdd, Kébémer nga tëdd, Sagata nga tëdd, Lompul nga tëdd, Kër Njaay ma coro en face hôtel Kumba Xàndang nga tëdd, du am yii xeetu poos. Xoola kiwis yi man paa bi boo xoolee xam ne man damaa fere. Ventre à plat yi, accouchement césarienne, maman naa deux enfants, ma jekk ni samay pooj déggal ma, ma fere nii mel ni ko am 18 ans. Lii boo ko xoolee xam ne xale bu réglé rek moom moo mën a am lii. Paa bi man sa xol dina dagg bajjo parce que man ay bi ngay wër ci man doo ko trouver. Non non, damaa teel a xam. Boo gisee ma réew nekk ci TikTok bi di wax lu ma saf, damaa xam ne fii kenn amee lu ma fi sarap ndayam. Fii damb du génn. Xanaa lii nii rek ma leen may nii ay pooj lu dul ay entrejambe yu propre jekk nii may leen ngeen quinze, bu ko weesoo dara du génn parce que man duma ngaaka, duma ngaaka, duma ngaaka de, duma ngaaka. Pikine laa juddoo, Dominique nandite plein laa, dofuma jinne jàpp ma ay rab tongalu ma. Góor mënu maa jox lu ma mënta may sama bopp.
Bu dee voyage mën naa koy, man maa ngi voyager fu ma neex, samay hôtel maa koy fay, kenn jàpp ci. Fu ma bëgg a dem ci monde bi damay dem. Paa bi, man maa la gën situation. Paa bi, kër googu noonu nga dëkk suuluwe la, nit moo ko jël, yow jëloo ko yow ci sa tur, parce que amoo kayit goo ko jëlee. Paa bi, sa vie moo gën a lax. Barki Seydina Muhammad, maa la gën a stable. Sama nokki gi nga naan day tëf tëfi, paa bi, dama foog ne yow yaa juum, yow la sa nokki di tëf tëfi, yow la sa nokki googu dalut. Parce que ci situation yi nga nekk, les quatre murs points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Paa bi, xanaa xooloo sa kanam gi ni mel ni ñebbe, parce que dangaa stressé wu, génnoo. Mooy quatre murs yooyu nga xam ne sa kanam gi day mel ni ñebbe, looloo la dal. Est-ce que yaa ngi dégg? Amérique goo nga nekk amoo kayit. Paa bi, balaa maa xam ne li ngay woote dëgg la, kaay fekk ma fii wala nga ñëw Paris rek nga naan café. Mënoo ko, doo bouger, doo bouger. Man mii nga xamante ne man xale bi yor sama dëkk paas, fu ma neex dem. Bu ma neexoon léegi Amérique gee dama la fay fekk. Online laay dugg, noq sama visa, fay 20 dollars, 14 dollars la woon te léegi yokk nañ ko 20 dollars. Ma fay remplir, dagg sama billet, ne fly to fly, ne cëpp ñëw kookal la, lekk sama hamburger, wiññee ko waat. Ah, loo ma ëppalee? Paa bi, damaa bëgg a xam man lan la ma jeeg di yabe jeeg bi. Ah, paa bi, damaa bëgg a xam man lan la ma jeeg di yabee ak paa bi man loo ma mën a yabee. Jàppe sa bopp Youssou Ndour, bëgg maa jàppe benn maxu poob day retour ba pare nag am jom di teel a xëy guddee wàcc. Yaa toogoon fii tagg ma, may wax ngay yokkaale naan li ma am ci yow. Paa bi, loo am tegal, faalew ma la, xofu ma, maa ngi nii toog, lijjantiw ma la. Heure boo génnee ma génn. Lii laa amoon ci lu ma lay wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Lii dama la ko jox nii rek pour nga fanaanoo ko, nga xam ni man faalew ma la, nga xam ni man ragaluma la, nga xam ni man lijjantiw ma la. Comme da nga joxe ñamali nii may wax, nga ngeen nga def sa coalisation noonu, ànd ak say yeneen moroomu jeeg, nee nga yee man ngay complot. Ah, saagaal nag, non non. Xam nga lu tax duma ko saaga? Dafa am kilifa gu mag gu ma woo ne ma bu ko saagaati, parce que saaga ndey bi neexu ko. Kooku ma promettre ko loolu, looloo tax duma ko saaga ndey. Mais moom bu toogee saaga ma ndey nii léegi léegi, ma daggaat fu gën a ñaaw, wala mu fay kenn mu toog saaga ma, ma saagawaat fu gën a ñaaw. Comprendre nga? Nii la fa demee. Paa bi mer, paa bi xol bi dagg ba jeex. Paa bi de xol baa ngi mel ni xolu yaayu dof ndey. Man paa bi man dafa mën man ci man dara, mënoo ci man yotaa. May wax mu naan sa nokki gi, xanaa xamoo, xoolal naru moo loon a tontu de. Barke Serigne Touba Mbacke, fii laa toog nii di reer nii, samay doom nekkuñu fi, ma génne ñaari fois nii ci frigo bi, xaw koo sote, tiital soble bi, ne xaaral ma reere ko nii, teg foie bi nii, laalaale sama benn Sprite nii di ko xaw a ñurumtu. Benn foie bi ma lok rek laa sigg, dégg nga naan nokki gi. Ma ni li yàq na sama àdduna. Paa bi, man maa ngi nii di lekk sama foie, mu naan ma sa nokki gi laa téye. Ma teg foie bi ndànk, taal sama live di la won ne la man maa ngi nii di baax. Foie baa ngi ne benn morceau ci des, dama koy ub ba suba ma ndékkee ko. Mu naan nekkoo ci jàmm, nekkoo ci fitna. Paa bi, maa ngi ci jàmm de, bàyyi ma de, bugguma benn coow. Ah, wala tey ji ci coowal paasaal bi nga bëgg a pëtëx lu waale. Waaw, ci coowal, xamoon naa ni tey dina génn, xamoon naa ni tey dina génn ak sama jooyi démb yi day génn ñëw naan jooyi yow la. Xanaa man moo xoolal, moo tax démb noonu ma xawee kii rek, sama kii ma xaw a émotionnel. Rongoñ yooyu day génn ne moom la. Damaa xam paa bi day génn naan ah, yaa ngi gis jooya goo nekk goo ci jàmm, parce que li ma def def naa ko ba pare. Paa bi dara xewul, bal tàqul, fetal jógul, waali wayul, coonu coonu tëggul, Yuusu demul Bercy. Xam naa tey nag coowal paasaar lii, xamoon naa ne tey di nga génn ñëw naan yéen ñi naan ma moytu, yéen bàyyi leen ma. Lan laay moytu? Man su fi yemoon sax mu neex. Man aw ma dara lu may prouver. Man li ma war a liggéey ci sama àdduna liggéey naa ko, am naa sama ñaanu waajur. Yàlla ñi muy jël xoolal gënuma leen. Te paa bi bi mënoon a ñaan boppam lay ñaanal, faalewu ma ko. Te du moom nee na kay day ñaan, na ñaanal boppam. Moom situation bi mu nekk nii moom c'est mélangé mélangé di Te moo jéem a jambal kii Donald Trump, na jéem a xurum Trump mu jox ko kayit, bu ko defee muy déplacé. Fii Yàlla rek a fi nekk, ragal yëpp Yàlla la. Barki Seydina Muhammad, bu dee ragal naa paa bi, Yàlla bu ma yeewu suba, lu mën na def. Billaahi wallaahi wal kitaabi, du Yàlla du yonent. Kii su mënaloon boppam lay defal. Kii man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Barki Seydina Muhammad, dama koo xam, fréquenté ko. Yéen ñii lay napp def ñetti ab doom yii muy tëgg nii, balaa ko doon tëgg nii, avant mu daan taal, dañuy wax nii, man ak moom di waxtaan di ambiance. Bu ñuy waxtaan di ambiance ba mu yàgg, su ko keneen woowee day jékki saay ne mel ni kuy julli, te mu ngi wax ak man normal de, mais beneen téléphone bi keneen a nga koy woo, su ko beneen kilifa bi di woo, day jékki saay rek changer voix bi naan Ki nga xam ne man ak moom ñoo doon toog di dóorandoo, ma ne ko yow sa un ji moom kañ la fi? Yow julli woo di, julli woo di, maag yow a toog nii mbeeraay, ñuy kongo saa saa, maag yow ñuy kongo saa. Yaa ngi dégg, des fois sama far bi bàyyee, ma ñëw ne la ah, man de waa ji bàyyi na ma, waa ji mere na ma, nga naan ma sarawaan, sarawaan, naan ma sarawaan danga koy sàjjal, dangay teg popeline bu xonk ak ñaari mbëng-mbëng cool ak tungu ne, naan ma sarawaan. Ah, paa bi teg ma bañ a taxaw. Ay waay, paa bi bàyyi ma. Yaa ngi fàttali ko ba may ñëw pour nga liggéeyal ma Pa Dagobert, ma ne la Pa Dagobert dem na, nga ne ma sarawaan, nga ne ma dangay teg ñaari mbëng-mbëng ak tungu ne ak popeline bu xonk ñu sàjjal ko. Ma ne la kon de damay dem ba ci ma ne la kon damay yónnee Soumbédioune, ma ne la kon damay yónnee Soumbédioune, bu ko defee ñu ñëw sàjjal ma ci tubaarikàlla, ma jàkkaarloo lëg daawur. Paa bi yaa ngi fàttaliku loolu? Paa bi yaa ngi fàttaliku loolu? Te ni may waxeek yow nii rek, Yàlla wan na ma ne fi mu toll nii lépp a ngi leer, ndax Allemagne dugal na deux bii. Ni may waxeek yow nii, Allemagne dugal na deux bii. Gis nga ni Allemagne jàppee Côte d'Ivoire ni dugal ko deux, paa bi noonu laay doxee ci sa kaw. Faalew ma la. Waaw, maa ngi coupé nag, bàyyi ba nga gën a avancé, ma gën a avancé. Heure boo génnee ma génn. Est-ce que yaa ngi dégg? Allemagne dugal na ñaata? Trois buts la dugal. Waa léegi su ma ñëwaatee fii ak suba, naa leen may ci paa bi ba may seetal. Moo nekk ba ma sama farwa bàyyee Pa Dagobert, mu ñëw na ko waa ji dem na. Paa bi ne, paa bi naan ma sarawaan, paa bi ne naa teg ñaari mbëng-mbëng ak cóol, naan ma sarab danga koy sàjjal neexal ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi dañuy bàyyi ba suba. Kooku noonu sama première far bi la, maama beneen far bu dëkk Kaolack, kooku tamit ñu amaat problème, mu ñëwaat, paa bi ni ma li saxaaral ci mu. Bu subaa nag à suivre, sama beneen far bi dëkk Kaolack ba may paa bi di ma listaxaaral ci moom, loolu bu subaa ma may leen ci, dégg ngeen. Maa ngi leen di bàyyi, maa ngi coupé, maa ngi leen di bàyyi. Bu subaa ma may leen bi may listaxaaral. Bonne nuit, ma dem eggale match bi. Waaw kay, te nag à tout moment paa bi bu gënee avancé rek, wax leen ma, ma indi sama magnétophone. Bu commencé play ay audio, yee leen ma, parce que suba dimanche tax. Bu commencé play ay audio, yee leen ma, parce que man sama téléphone a ngi ne rangé naa ko fii ci fi bagage yi nekk. Te tubaarikàlla samay magnétophone a ngi nii, DJ Zago ba ngi nii toog, son bu leer nañ. Bu siifee ay audio play ko, même bu dee 2 heures, yee leen ma, manit ma play. Nii laay gémmeeg moom. Bonne nuit, ciao ciao.